Li tax ma naan dama bëgg son excellence monsieur Macky Sall, le président de la République, moom li mu am ci Selbé sax kenn amu ko ci, ndax jaayal naa ko ay carte APR. Damay ñëw ci sa biir kër ne la kii moo war a doon président, te boobu des na 2 weer ak 2 at ak ay weer. Ne la kii ma war a doon président, nga ne ma noo ko xamee, ma ne la barki laa ilaaha illallaah, kii may doon président. Ah, carte bi ñaata la? Ma ne la 20. Nga yëkkat sa 20 jox ma, ma ne la jox ma sa carte d'identité. Ci laa jël bic daal di recopier, jëloo la sa identité, jël 20 yi téye. Bu ma amee lu bari laay dem verser Assane Sylla. Assane Sylla ngi dund. Kon kay su ma taxawee tey ba président am benn mandat, ba maanaam deuxième mandat bi, am na ñoo xam ne gis naa leen fii ñoo ñu doon laaj ndax président day am deuxième mandat. Ci Macky Sall laa njëkk a jëlee carte woote. Man ci Macky Sall laa jëlee njëkk a jël carte électeur daal di woote, ndax boobu man Selbé xamoon naa ne kii day am ñaareelu mandat, te ñu ngi ci leneen lu war a ñëw, incha allahu rabbi. Ku am nag président bu mel noonu, bu nangoo liggéey, bu am jom, boo xam ne bëggul dara Sénégal, pour nga taxaw ne kii baax na, dara nekku ci. Pour nga taxaw ne dama ko bëgg a teg bët, macha allah. Ndax man kat jigéen diw ma Macky Sall, jigéen diw ma Macky Sall, te Marème Faye Sall nit ku baax la. Kenn ku ci nekk nag su bu la neexee nga jële ko na mu la neexee. Dama di citoyenne, dama di citoyenne, am droit gis sama président de la république, toog saafonteeg moom. Mën naa am dinaa ko wax benn kàddu boo xam ne dina ko jëriñ, mën naa am mu wax ma loo xam ne dina tax mu jëriñ ma. Loolu kese la. Man duma xool nit ñi lu ñuy xalaate. Li may xalaat mooy li ma ciy bëgg mooy sama yokkute réew. Xanaa kenn dootuma weddi ci Coupe d'Afrique yi. Lépp lu ma amoon it dama ko génne jënd. Koñ bi ma dëkk yëpp ma den xale yi ma di leen jox ay mayo, mag ñi ma leen jox ay Lacoste, jigéen ñi ma leen jox ay t-shirt j'aime mon pays. Te loolu yëpp li ma Yàlla jox la ma di ko liggéey. Nit ñi di ma wooye fu ne ma di leen liggéeyal, ci laa ko jëlee. Amul kenn koo xam ne jox na ma juróomi dërëm. Ba tey taxul gisuma, gisaguma président, gisuma monsieur le ministre Matar Ba. Heureusement ne woon naa ko incha allahu rabbi Coupe d'Afrique bii da ngay am coupe. Ñoom ñi may wax ñëpp a ngi dund. Kon di sant Yàlla, ñu war a xam ne Selbé Ndom patriote la. Man nag bëgguma xuloo, bëgguma problème. Li ma bëgg mooy gis sama président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Déposé naa fa audience, ñu yóbbu ma ca yóbbu ma far. Yow mii laa bëgg gis, yow président de la République. Waaw, gars yi, abonné leen ci sama chaîne YouTube Selbé Ndom TV. Yomb na,